Ne Mame Boye Diao exposé na ko.
Déedéet.
Comme ni mu exposé doomam nii.
Déedéet.
Amul de. Papaam de utalu ko photo boobu. Léegi Samba Peuzzi, ndax da ngaa gis photoom boo xam ne papaam da kaa defal nii? Léegi nag seen papa yi nag, liñ leen defaloon moom la ñu waroon delloo xale bi, parce que xale bi tey mun nga ko def nii tey suba.
Waaw.
Mu nekk président Sénégal wala mu nekk fi ministre.
Ñu génneel ko ko.
Léegi ndax loroo ko yow?
Rafetul, waaw. Lu ñaaw, rafetul.
Da nga ko lor. Waxal.
Bien sûr.
Kon yow yaa ngi salfaañe vie privée jàmbur, du sa vie privée. Nañ def attention ci xale bi tamit, ormal ko. Xam ne nit la comme ñoom ku war a ñëw ci àddina. Te xamuñu lan lañ war a doon, lan la war a doon, te ñoom dañ ko war a respecter parce que bu dee doom la, moom lañ njëkk a gis.
Bien sûr.
Nañ ko ormal.
Dëgg la, dëgg bu leer.
Parce que benn bëñ day weex de. Benn bëñ da ngaa dafa war a neex a weexal.
Dëgg la.
Mais yor benn bëñ ba pare bëñ bi oos, wax dëgg Yàlla ci càggante la bokk.
Doy na waar. En tout cas lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, waxal ma ko Samba Peuzzi. Waaw, Loolu la.
Samba Peuzzi. Jimbori nee na ngeen bàyyi xel seen doom ji, ndax nag seen nawle la.
Waaw.
Yaakaar naa ni lu am solo la. Alors Jimbori, fi ñuy tàggatoo suñu actualité bu mujj mooy Youssou Ndour. Fa la ñuy tàggatoowee, ndax moom lañu ubbee woon. Yaakaar naa dafa am benn kàddu boo xam ne daf ko wax Wally Ballago Seck ci biir concert bi, ne ko sa carte d'identité papa moo ngi ci man. Bi mu ko waxee nag, boroom xel yi dañu xalaat tey carte d'identité Thione Seck lan moo ko war a yóbbu ci Youssou Ndour, ak bu fa demee lan moo ko waral, dafa am lu xew wala lan mooy problème bi ba carte d'identité yu Thione Seck war a nekk ci Youssou Ndour.
Waaw, mais xam nga tey foofu noonu pour man Youssou Ndour dafa juum. Waaw.
Ci naka?
Ama ci naka? Xam nga tey nga sa doom fekk si la si plateau bi. Wally lan moo tax mu ñëw si plateau bi? Xam nga ko Xam nga ko?
Lu tax mu dem fa? Déedéet.
Pour wan ko ne ko na baayoo naa la. Léegi bu Youssou Ndour gisee Wally Seck si kaw scène bi, est-ce que xam nga lan la war a xalaat ci Wally Seck?
Waaw.
Dakaa war a wan ne ko doomoo naa la. Mais bu dee Wally da koo wan ne ko baayoo naa la, moom doomoowul Wally rek day xaw a metti. Du noonu?
Ci naka?
Waa, xam nga tey bu Wally Seck ñëwee foofu, est-ce que carte d'identité bi ci kaw chaîne bi lañ ko joxee?
Déedéet.
Léegi lu ci indi li ma gën a kontaan, ñëpp ne tekk di xaar, dafa ne xaru tabaski la la jox, dafa ne xaalis la la jox, comme li xale daan terelee ku moroomu baayam. Nga jéggi fi loolu lépp, teraanga ji gën a rëy mooy carte d'identité papaam.
Waaw.
Te carte d'identité bi mu bokk kook ay nawleem. Li may xalaat kay mooy Wally ndax bi muy yóbbu carte d'identité bi ndax waxtaan na ceeg famille ñam bokkal coon, parce que Wally kese du coon.
Wally yóbbu carte d'identité bi ci Youssou Ndour.
Waaw.
Lan moo tax mu yóbbu ko ci Youssou Ndour?
Non, xaw ma. Mais dama ne léegi bu fekkante ni Wally Seck da koo in, parce que Wally Seck mooy taaw actuellement nii, te taaw liiru gëléem la war a nekk.
D'accord.
Ñeme tëdd biti, ragal tëdd biti, il faut mu ne dung. Léegi carte d'identité boobu mu yanu indil la ko yow, te souvent man mii sama papa Man sama papa génn na àdduna, mais carte d'identité am fañ ko laax, ku fa naroon a dem laali ko, guerre la, dañuy guerre ak yow ñun.
Te ba koy def kenn yëgul woon. D'accord.
Comprendre wax léegi lu ñu waroon a làq fu sori ba mu mat guerre, ñun nëbb ko ndànk indil la ko. Baayoo la yow. Lan moo tax, lan moo indi carte d'identité bi ci mbedd mi ba ñëpp jot, ba ñuy am sikki sàkk?
Waaw.
Léegi lenn moo ciy défaut.
Mooy?
Mooy Wally ndax bi muy joxe carte d'identité bi waxtaan na ak fameem? Bu ko defee ci secret, vraiment bu dee daf ko def en secret en moom dong. Fu mu toll diggan ba mu ko waxee ak léegi mi ngi rus, parce que ñi mu bokkal coon yépp seen xel mooy lu tax mu yóbbu fa carte d'identité bi. Léegi man damay wax ni bi mu waxee ne carte d'identité bi mi ngi ci loxoom, mënoon nañ kaa may te arrêté musique ba mu wax lu fa indi carte d'identité bi ci loxoom.
Waaw waaw.
Parce que li mu wax moo indi sikki sàkka ci bopp nit ñi. Fu mu toll nii dafa indi sikki sàkka. Léegi sikki sàkka boobu waru ci war a mën a am. Loolu affaire vie privée la, bokkul ak son bi. Kii daf li ma gën a neex ci moom, ñu defa ne taraanga bu mu la jox la, liñ defa ne ñëwal bi mu la ñëwal taraanga la. Mais léegi carte d'identité daal yow moo lay bégal.
Waaw.
Man de Yàlla boo jot sama carte d'identité.
Ah, carte d'identité bi de jur na polémique de.
Ah, carte d'identité boo xam ne boroom tukkiwul, demul fenn, ñaan la soxla, nga yor ko pour lan?
Wax dëgg Yàlla.
Ak lu ko fa indi.
Waaw, déet.
Ak ci ban anam la fa ñëwee.
Waaw, ci ban anam.
Waaw, parce que carte d'identité bu jógee ci loxo di dem ci loxo, dafa am ci condition yi tax mu dem fa.
Mais non, dafa non xoola man lool moo tax ma ne la affaire bi dañ ko war a jële ci géem géem, parce que tey mun nga ni sama kii kat sama doom la, kontaan naa ci moom ndax ma tëgg mu ñëw fekk si ma, munoon naa toog Wally mun doon na li muy doon ba pare.
Waaw. Waaw. Bien sûr.
Kenn mënu ko koo teree doon. Bu ko neexoon toog fële ñoddi leneen sa kaw. Mais dalaa ñëw wàcce boppam pour wan ni la bàyyi nga.
Waaw.
Léegi yow pourquoi lu fa indi carte d'identité bi maa ngi ak moom, li ma gën a neex mooy carte d'identité bi dañ koo yëkkati jox ma. Léegi ñoom booy yi moom amul benn teraanga bu ñu mën a leble lu la neex lu dul ay carte d'identité.
Foofu la minimiser Wally Seck tàmbalee.
Ah.
Foofu la minimiser Wally Seck tàmbalee.
Ah déet, non, carte d'identité moom boo ko waxee minimiser woo Wally Seck kese. Lépp lu kooku ëmb yaa ngi koy minimiser. Parce que carte d'identité carte d'identité c'est privé.
Di waaw, ak xaawi seen sutura quand même. Bien sûr.
Du dëgg. Wax dëgg Yàlla, parce que moom est-ce que dina nangu carte d'identité am nekk ci keneen? Léegi mun na nangu mu nekk ci du nekk ci keneen, mais ay nit bu ñu gisatul seen papa te ngay seen wóllëre bàyyi, xëy na ñu ñëw dénk la carte d'identité wala dara, wax boobu du woon waxu foofu daal. Wax dëgg Yàlla.
Warul woon a génn.
Waaw, fu mu toll nii way yiñ fa way li muy ngand yëpp waxu carte d'identité bee ko gën a rëy.
Moo ko gën a ngande.
Waaw.
Waaw, parce que borom xel yépp dañuy xalaat carte d'identité boobu lan lay def ci Youssou Ndour.
Loo koy doyee?
Waaw, lu mu koy doyee ak lan moo waral mu dem fa.
Waaw. Yow xam nga voté du jot ba nga dem voté li ji ko.
Déedéet, mënta ne.
Doo ko demal tribunal.
Déedéet.
Do léegi carte d'identité moom bu borom génnee àdduna, certificat de décès dañ koy yóbbu tribunal, defal ko certificat de décès, génnee ko ci liste ñuy dund, def ko ci liste ñu dem.
Mhm. Mhm.
Léegi liste ñu dem, yow loo leen di doyee? Looy doyee ñi dem pour dajale seeni carte d'identité? Man de Yàlla bu ma dem.
Yàlla Yàlla yërëm leen. En tout cas doy na waar ak polémique bi mu jur nii.
Amiin, amiin. Ah, doy na waar de.
Yaakaar naa ni yaakaar naa ni daal
En tout cas kii ku koy joxati carte d'identité, boo yeboo nga waxtaan ak moom ne ko bu ko kenn yëg de. Wax dëgg Yàlla. Ah waaw.
génne na ko de.
Ah ii, man kay ñi ko joxagul buñ ko joxee tamit nañ ko wax.
Génne na ko de. Ak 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 lu tax mu toog ba heure bi soo ko tudd mbirum carte d'identité.
Waaw, bu mu senn, waaw.
Ah, wala dafa bëgg.
Ah, warul woon man senn de moom. Wax dëgg Yàlla. Ah, Wally de gore na moom, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Toogagul ne sama carte d'identité diw mi jox naa ko diw. Wax dëgg Yàlla, dala kaa jox ci sutura ba mu la koy jox, caméra tàkkul, kenn teewewul.
Waaw. Mhm.
Mais nga bàyyi tëggum sóob àdduna bi yépp di xool ngay wax carte d'identité bee ngeeg man moo ma gën a neex. Wax dëgg Yàlla.
Doy na waar. En tout cas li ma gën a neex mooy sa carte d'identité papa maa ko yor.
Baax na.
Mais est-ce que tamit nag sens ñun sens bi ñu ko xalaatee ak sens bi ñu ko déggee, est-ce que sens boobu la ko waxee tamit?
Waaw. Ah, carte d'identité, ah, carte d'identité.
Ñun mën nañoo am xel boo xam ne dañuy xalaat ni ah, carte d'identité kat bu ko kii di yor li yëg dee tax, mais peut-être moom fier da ci fier tey yor ka.
Ah waaw, mais amul ba léegi carte d'identité bi moo ko yor.
Waaw, waaw.
Incha allah dinañ récupérer carte d'identité bi.
Ah, noo leen koy récupérer?
Waaw.
Est-ce que xam ngeen li ko fa yóbbu bay xam li ko fa war a récupérer?
Non, loolu du non lool non, loolu du problème. Comme dañ ko dénkaane la rek, dina ko delloo kon.
Hmm. D'accord, c'est très important.
Koogam yow loolu rek ngay bàkkoo.
Wax jooju jàpp nga ni lu mën a mett lu mën a metti Wally Seck la.
Waaw. Non, ni mu yoree nafa noonu lañ yoree nafa, yor na nafa, ñu yor nafa, dàq ñoo denc.
Hmm. Hmm.
Waaw, dinañ jël affaire bi denc ko.
D'accord, ci kattanu Yàlla.
Incha allah. Waaw.
Jërëjëf El Hadj Jimbori, maa ngi lay sant.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal, di remercier démb sama làmb ji.
Jërëjëf.
Xam nga ma Jolof Events bi ma ko tuddee.
Waaw, làmb ju neex, macha allah.
Wax dëgg Yàlla, di wax tamit mas PDG Dakar Live seetaanuma benn yoon.
Ndeysaan.
Ak Bamba Diop PDG Feeling Dakar. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Nday Ami nekk ca France, moom tamit jàpp na ci Iliman Lam. Wax dëgg Yàlla ñooñu maa ngi leen di gërëm bu baax, Bin Dieng. Xam nga di gërëm bu baax sama naka Fat Camara Mbay nekk groupe Faramaren Soudem gisoo suñu lakos yee nekk nii.
Mhm. Waaw, waaw, moo la jox bi lakot ci, macha allah.
Wax dëgg Yàlla moom tamit kenn amul fayam.
Hmm.
Di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm booy Ahmed Ndiaye ma dëkk ak moom. Di gërëm sama rakk Moustapha Faye bu baax, gërëm Lamine Kane ak Fadel bu Dakar Buzz.
Waaw.
Fadel, Yàlla na li des ci sa dund Yàlla na doon ay xéwal.
Mhm.
Fadel nit ku baax la.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla, waaw, ñu ma gërëm naa ko lool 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 lool.
Ndeysaan, borom Dakar Buzz social.
Di gërëm ñu nekkoon ci làmb ja yëpp, meer ndikku Cuun ña doon wayak ñoom ñëpp gërëm naa leen, wax dëgg Yàlla.
Fadel ku baax la, ndeysaan. Mhm.
Waaw, kontaan naa trop waaye ci drapeau bi.
Am na solo.
Waaw, waaw.
Am na solo bu baax. Jërëjëf El Hadji Jimbori, maa ngi lay sant bu baax yow itam di la jaajëfal, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon topp, Ndeya Ndiaye, Elisabeth John, Mariama Ba ak Lulu ak ki nga xam ne moom mooy Grévien Grivium Prod, mais sa tur bi naqari naa liir de.
Waaw, danga kaa direct.
Ah.
Ah yow.
Ah waaw, tur bi naqari naa liir torop, mënuma koo liir lii.
Direct la woon.
Ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp, di leen jaajëfal. Waaw, yaa ngi woon en direct de. Pourtant sànq maa ngi la koy wax.
Ma waxoo ma ko.
Waaw, sànq partagé woo tey de. Boo noppee partagé.
Non, def ngeen lu ñaaw.
Boo noppee partagé. Jërëjëf El Hadj Jimbori, maa ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal, di sant bu baax internet yi nga xamante ni ñoo ñu doon topp di ñu bàyyi xel ci Dakar Live TV. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen wax Cas bu danse la, nii lañ koy defee à chaque fois, lundi, jeudi, samedi bu 18h jotee, dañuy daal di toog faram-fàccee cas yi nga xamante ni jot naa am ci semaine bi, waaye nag bokk ci cas yi nga xamante ni dafa daal di danse lool. Tey nag li ñu doon waxtaanee bëri na. Maa ngi sant bu baax a baax, di jaajëfal Maysa Niang mi nga xamante ni moo faree woon moom itam ci régie bi. Mu mel ni rek moom mujjee àggali émission bi la di Cas bu danse. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp te di ñu bàyyi xel. Waaye nag du ma tëj benn yoon te du ma jaajëfal Dame Osid Diop, moom mi nga xam ne sama joueur, sama l'international. Maa ngi lay souhaiter happy birthday to you, mon frère, di la ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér gi yaram. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon topp. Mbokk yi, jox leen rendez-vous incha Allah bu yàggul dara, jeudi bii ñu dëgmal bu 18h jotee ci biir Cas bu danse. Jaa ngeen jëf.